Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene rek way ci li ñu tàmbale woon, muy leeral téere wi de xamante ni borom da ko rët ngir rotal ci lenn ci dundub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في 17 الشهر، ووجبت فيه زكاة الفطر من بعد بدر بليال عشر، وفي زكاة المال خلف فدر، وماتت ابنة النبي البر رقية قبل رجوع السفر، زوجة عثمان وعرس الطهر فاطمة على علي القدر، وأسلم العباس بعد الأسر.
Mbokk jullit ñi, li ñu dégg nii nag ay xew-xew la yu rëy yoo xamante ni amoon na ci dundu yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Li mu ci jiital nag mu ne: wa gazwatul kubra allati bi badri fi sawmi fi saabii ashri shahri. Mooy gazwatul Badr, mooy xare Badr. Mu ne xare Badr bu mag boobee, xare bu wala boog xare bu mag boobee nga xamante ne amoon na bi Badri, mu amoon fay ca Badr, fi sawmi mooy ci weeru koor, fi saabii ashri, ci 17 fan ci weeru koor. Weeru koor loole la wax. Mbokk jullit ñi, romboon na ci jotaay gi weesu woon wala ci weesu woon, ñu waxoon lan mooy tàkkatle, ràññatle diggante gazwu aw gazwa ak sariya. Ñu waxoon gazwa, bu ñu ne gazwu mooy xare, mooy xare woo xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da cee bokk, mooy ni dafa génn moom ci jëmmu boppam alayhi salaatu wassalaam, ànd ak l'armée bi nag ngir dem jàmmarloog noonu lislaam. Loolu lañ tuddee al gazwu. Ñu waxoon ni nag sariya, buñ ko waxee nag mooy l'armée boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yónni, waaye moom mu des biir Madina yónni aw l'armée, utaleen aw njiit bu leen di jiit. Gazwa bii muy wax nag mooy guerre wi yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi da cee génn. Moo tax mu tey al gazwatul kubra, mooy xare bu mag bi, mooy xare bu gën a mag ci lislaam. Gazwatul Badr mooy xare bu gën a mag ci lislaam. Gazwatul Badr nag fii borom téere bi da ko tuddee al kubra, mu am ay tur yu bare bare, bokk na ci turam yi comme ni mu ko waxee al gazwatul kubra, mooy xare bu mag wi. Loolu foo ko déggee rek wala nga gis cib téere, xamal liñ ci nam mooy lan, mooy xare Badar. Dañ koy tuddee al gazwatu al uzma. Yi da ngay bind al asma, asmaau gazwatul Badr, asmaau gazwatul Badr, turu gazwatul Badr. Comme ni ngay tuddee asmaa al Quran, al Quran wa dhikr wal furqan wa yu mel noonu. Da ngay bind asmaau gazwatu Badr, mooy turu gazwa xare Badr. Bokk na ci benn ngabal mooy al gazwatu al kubra, mooy xare wu mag ba. Dañ koy waxaat al gazwatu al uzma, muy benn rek, mooy xare wu mag ba wu rëy woo. Dañ koy tuddee yawmul furqaan, yawm al furqaan, yawmul furqaan.
Ndax Yàlla li mu wax fële ci sourate Al Anfal: in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawma alfurqani yawma altaqa aljamaan. Wa ma anzalna ala abdina yawma alfurqani yawma altaqa aljamaan. Yawma alfurqaan mooy bis bi nga xamante ni bisu furqaan. Lan mooy furqaan? Furqaan bu ko arab waxee mooy luy ràññetle diggante ñaari mbir, loolu mooy furqaan. Mu ngi jógee ci farraqa, ràññetle. Bis boobee nag di xare Badar, ñu tuddee ko yawmul furqaan, ndax ci la Yàlla ràññetle diggante lii di neen ge Quraysh nekkoon ak ñépp ñu gëmoon li ñu gëm, muy jaami xërëm ak bokkaale ak nekk ci kéeféer, ak lan, ak lii di dëgg, ak lii di dëgg ki nga xamante ni ñooñu lislaam di yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci la nekkoon. Yàlla xàjjatle leen ba mu bér dëgg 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 ni lii mooy dëgg, lee mooy neen. Yàlla dimbali dëgg woowee ci kaw neen. Ñu tuddee ko yawm alfurqaan. Dañ koy tuddee gazwatu Badr. Dañ koy tuddee gazwatu Badr. Mu gën a siiw nag ci turam yi mooy xare Badr. Waaye laaj bi samp fii, mbokk jullit bi, mooy lan mooy Badr? Lan mooy Badr? Mbokk jullit ñi, Badr barab la. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne barab la, comme ni ngay waxee Yëmbal, Malika, Caajaay yu ni mel. Ñenn ñu ne barab la, turu barab la, ismun li makaanin, turu barab la. Barab boobee li dox digganteem ak Madina mu ngi toll ci 150 kilo. Suñu natt yi ñuy natt tey ji, kilomètres yi ñuy natt, boo ko doon natt jóge Madina di dem Badr, di nga daw lu tolloog 150, mooy 150 kilomètre, 150 kilomètres korko, 150 kilomètres. Waaw, xam nga fu muy toll diggante Dakar ak fan lay toll. Waaw, dina romb Thiès mën naa. Waaw, loolu mooy ñenn ñu ne mooy Badr foofee. Leer na de, mbokk jullit bi. Ñenn ñu ne Badr ismun li bi'rin fi dhalika al makan, ismun li bi'rin fi dhalika al makan. Ñu ne turu aw teen la bu nekk ci barab boobee. Barab boobee dafa am benn teen bu ñu tuddee Badr. Leer na de, mbokk jullit ñi. Ismun li bi'rin, bi'rin bi mooy lan? Mooy teen. Fi dhalika al makan, ci boobee béréb. Leer na de. Ñeen ñu ne Badr nag turu nit la, wax nañ ci wax yu bari muy Badr. Ba tey nag Badr boobee mu ngi am foofee ci dëkk woowee, dëkk woowee. Leer na bokk, mbokk jullit ñi. Kon bokk lii mooy tur wi, lii moo ko wundu. Ñaareelu tomb bu ñu war a leerlu nag ca xare wi la, ci xare wi, mooy kañ la am, kañ la xew, mooy waxtu, taarixu gazwati Badr, mooy kañ la xew. يا أخي، أنت معنا؟ تفهم هذا الذي نقول؟ ها؟ جعفر، نتكلم بالعربية ولا خلاص؟ خلاص، ها؟ واضح؟ ها؟ ولا؟ هل عربية ولا؟ عربية، ها؟ ها؟ Bokk ñu wax ñu yem ci wolof bi rek wala, ah? Tuuti rek. Xulaasa. نعم. هنا الشيخ رحمة الله عليه ذكر غزوة بدر، غزوة بدر، وقال: والغزوة الكبرى، سماها الغزوة الكبرى. فهذا من إحدى أو من أسماء هذه الغزوة، الغزوة الكبرى، إذ إنها أعظم الغزوات وأكبر الغزوات التي خاضها رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه والمسلمون معه، فسميت بذلك الكبرى، كما تسمى الغزوة العظمى، الغزوة العظمى، الكبرى والعظمى. وتسمى غزوة، تسمى يوم الفرقان، يوم الفرقان، كما ورد في القرآن في سورة الأنفال: إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان، يوم الفرقان أي يوم بدر. وتسمى غزوة بدر يوم الفرقان لأن الله فرق في ذلك اليوم بين الحق والباطل، فأيد الحق الذي كان عليه صلوات ربي وسلامه عليه، وخذل المشركين وما كانوا عليه من الباطل والشرك والضلال والكفر. واضح يا شباب؟ وفرق حتى بان لكل ذي عينين الطريقان، طريق الحق وطريق ماذا يا شيخنا؟ وطريق الباطل. واضح؟ واضح يا شباب؟ وتسمى بغزوة بدر، وهذا أشهر أسماء هذه الغزوة. وبدر اختلف في هذا الاسم، فقيل بدر اسم للمكان، أي المكان الذي حصلت فيه هذه الغزوة. وقيل غزوة بدر أي غزو التي كانت بالمكان الذي يسمى ببدر، وهذا يؤيده قوله في آل عمران: لقد نصركم الله ببدر، ببدر أي بمكان يسمى بدر. وقيل بدر اسم للمكان الذي حصل فيه هذه الغزوة. واضح يا شباب؟ واضح. وقيل بدر اسم لبئر في ذلك المكان، يعني هناك بئر في ذلك المكان، هذه البئر هي التي تسمى بدر، هي التي تسمى ماذا؟ هذه البئر هي التي تسمى ماذا يا شيخنا؟ بدر. وقيل اسم لرجل إلى آخره. هذه النقطة الأولى التي لا بد من الوقوف عندها. واضح يا شباب؟ واضح. النقطة الثانية، ñaareel tomb bi nag mooy taarixu hadi al-ghazwa, متى كان؟ الشيخ رحمة الله تعالى عليه قال: في صوم في 17 الشهر، بمعنى أن غزوة بدر mooy loolee lu muy tekki mooy gazwatu Badr mu ngi amoon ci 17 ci weeru koor, ci weeru koor, 10 fan ba ñu umee koor ba dawal ba 17. Mbokk jullit ñi, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi génn Medina ba muy dem gazwatu Badr, xare Badr, mu fa génn yawm 12, mooy 15 ak juróom, 12 ci weeru koor ci la génn mook l'armée bi jëm Badr. 12, 12 mooy 12 koor, 12 Ramadan. 10 fan ba ñu umee ba woor 17, 12 ci la yonent bi génn mook salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mook saxaabi jëm fan, jëm foofee. Xare bi mu ngi am bisub ajjuma, bisu ajjuma, yawmal jumaa, bisub ajjuma, ba 17 ci weeru koor, bisub ajjuma 17 ci weeru koor, ci ateelu ñaareel, ci ateelu ñaareel. واضح يا شباب؟ Leer na leen? إذن يا إخوة، النبي عليه الصلاة والسلام خرج من المدينة يوم 12 رمضان، يوم 12 رمضان خرج في هذه الغزوة مع من كان معه من المسلمين كما سيأتي. وكانت المعركة يوم السابع عشر، اليوم 17 من رمضان، يوم الجمعة، يوم الجمعة 17 من شهر رمضان، من شهر ماذا يا شيخنا؟ شهر رمضان، السنة الثانية بعد الهجرة، السنة الثانية بعد ماذا يا شيخنا؟ الهجرة. واضح يا شباب؟ Ay, beneen tomb bi mooy lan mooy sabab bi nag? Lan mooy sabab bi? Sababu gazwa, xare bi, lan mooy sabab bi? Mbokk jullit ñi, bu ñu fàttalikoo, amoon na benn xare bu fi romboon, ñu tuddee ko Zul Ushayra. Zul Ushayra, Ushayra, Ahmed, ismun li makaan. Ushayra mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam romboon na ci bi weesu woon, ñi Abu Sufyaan àndaloon nag ay kàngam yu mag wala boog mbooloo gu mag ci waa Quraysh, ñu jëm Sham, ñu jëm Sham Ànd ak ñaata lañu àndaloon ci ay yoroon 50,000 dinar, mooy 50 000 dinar. Loolu nekk alal bu bare bare. Alf bair, 1000 ay gëléem, gëléem yoo xamante ni dañ nekk ay marchandises. Gis nga mbokk jullit ni, iir boobee mooy loolee noonu, gëléem yooyu ñu sëf ay marchandises di dem Sham, ñu ngi ci jënd ak jaay. Amul benn kër ci Quraysh lu dul ni sa xaalis mu ngi ci, ba mu des benn kër rek, muy alalu Quraysh. Yonent bi nag ba mu yëgee loolu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, génn nag ay saxaaba ngir dog loole, ngir dog leen. Waaye Abu Sufyaan rëcc na, rëcc na dem. Ba yonent bi yegee fële Dul Ushayra, fekk Abu Sufyaan romb na ba dem daw. Gis ngeen boobee iir boobee ba muy ñibbisi nag la yonent bi génn Badr, génn bii pour dab ko. Loolu indi guerre bi. Moo ni yonent bi dafa am ku mu yónni woon, muy Basbasa ibn Amr. Basbasa ibn Amr muy saxaaba kookee di ko nekkal ko kuy xool, muy li ñu tuddee tey ji espion, di xool ci ndax iir boobu mu ngi ñëw, muy ndax Abu Sufyaan mu ngi dëpp di ñibbi Makka wala. Kookee nag nekk ci nanda foy foy bi ci désert bi di saytu loolu. Basbasa ibn Amr ba mu demee nag ba xam loolee ni loole am na, mu ñëw nag wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko waa jee ngi dëpp si. Ba mu waxee loole nag, yonent bi wax saxaaba yi ne ko ne leen iiru Abu Sufyaan mu ngi ñii di génn, mën naam Yàlla dimbale ñu ba li ci nekk ñu jël ko, moomeel gi ci nekk, alal gi ci nekk, ñu génn jël ko, daal di koy moom. Mu ne nag képp koo xamante ni am na waruwaayam ci yéen na génn ak man. Man kaana zahruhu xaadiran, léegi teew na nii nii nii. Am ñu ne ko suñuy gëléem ak yooyu mu ngi fële. Mu ne leen déedéet, ñii rek. Kon bokk yonent bi li tax mu génn du pour guerre, génnul pour jaamarloo, waaye dafa dem génn pour dog boobee iir, boobee convoi ñooñu, pour dog leen jël alal gu bare googe. Te moo tax waxu saxaaba yëpp nañ ñëw. Moo tax ñi nga xamante ni fekke wuñu xare Badar, kenn ŋàññu leen comme ñi nga xamante ni noonu lañu ŋàññee ñi dawoon bañ a fekkee xare Tabuk, xaswatu Tabuk, comme ni muy ñëwee. Leer na de, lii moo tax yonent bi daal di génn. Waadix. Idan asabab, sabab xuruj ar-rasul salawatu rabbi wa salaamu alayhi, أن العير التي كان على رأسها أبو سفيان بن حرب والتي انفلتت من الرسول صلى الله عليه وسلم في ذي العشيرة، انفلتت من الرسول في ذي العشيرة، هذه لما كانت ترجع إلى مكة، رجوع هذه العير هو السبب في خروج النبي صلى الله عليه وسلم لاعتراض أو لاعتراضها، لأنه بلغه من جهة بسبسة ابن بسبسة ابن عمرو أن العير راجعة قافلة إلى مكة، فخرج النبي عليه الصلاة والسلام واستنفر من كان ظهره حاضرا من الصحابة، استنفر من كان ظهره حاضرا من الصحابة. واضح يا شباب؟ Leer na de. Beneen tomb, ñaata la woon l'armée bi nag? L'armée yonent bi ñaata la ñu woon? Adadu al jaysh al islami. Albara ibn Azib, Albara ibn Azib dafay wax ni saxaaba yi ñu ngi tolloon, yaa na nag yonent bi, ñu ngi tolloon 300 wa bid'an min ar-rijal, mooy 300 ay nit ak lu teg, 300 ay nit ak lu teg, 300 wa bid'an min ar-rijal, 300 mooy 300 et quelques corps. Waaw, 300.
300 ak lu teg. Leer na, mbokk jullit bi? Ah, ci beneen nettali moom Bara mu ne moom istusxirtu ana wa ibnu Umar yowma Badrin. Loolu dina ñëw ci kanam. Mu ne yowma Badr, xam nga saxaaba yi bu xare doon ñëw dañuy génn, wala yonent bi di génn dem xare, dañuy génn ñëw pour mu bind leen ci l'armée bi, ñuy dem ci l'armée bi. Mu ne moom Albara ibn Azib, ba ma ñëwee maag Ibnu Omar, yoon daf ñu delloo ne yéen ay xale ngeen, ma togoo leen, ma togoo leen. Mu ne wa kaana al muhaajiruun, mu ne muhaajiruun yi ca ñi dem Badr nekkoon nañu nayfan wa sittina, mooy 60 ak lu teg, 60 et quelques corps, 60 ak lu teg, nayfan wa sittina. Ñii mooy muhaajiriin yi, mooy ñi jóge woon Makka ñëw Medina, ñi àndoon ak yonante bi alayhi salaatu salaam ci xare bi, ñu ngi tolloon ci 60 ak lu teg. Mu ne nag ci ansaar yi wala ansaar ñan lañu, ñaata? Nayfan wa arbaina wa miyatayni, nayfan wa arbaina wa miyatayni, ñu ngi tolloon ci 240 ak lu teg, 240 ak lu teg, mooy kor ko 240 et quelque. Leer na de. Ah, Omar ibn al-Khattab moom day leeral nag adat bi, lim bi ci bi dabt, lim bi ci nu mu nekk mel, ñaata la woon ci dëgg-dëgg. Omar ibn al-Khattab mu ne bis boobee yonante bi ba mu xoolee, dafa xool, mu ne wa asxaabuhu 319, wa asxaabuhu 319. Mu ne yonante ba mu xoolee mu gis ñi ànd ak moom ñaata lañu, ñu ngi nekk 319, 319 mooy 319 kor, 319. Waadix, waadix. Ñii ñoo doon jullit ñi. Yéeféer yi ñaata lañu? Yéeféer yi ñu ngi nekkoon bis boobee 1319. Ci tàmbali bi loolu la ñu woon, alf junni, wa thalathamiya ak 300, wa tisata achar ak 19, ak 19, mooy 1319 kor. Loolu ci tàmbali bi leer na de, mbokk jullit ñi. Dina wàññeeku nag, yéeféer dina wàññeeku. Loole mooy tàmbali bi, tàmbali. Kon boog xam nañu ñaari l'armée bi ñaata lañu. Aha, yonent bi nag génn na, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ngir jël wala boog dog Abu Sufyaan ba jël moomeel googee ñu jëlee fale ca Shaam. Ah, ñu ngi ci yoon wi, Abu Sufyaan di dem, yonent bi tamit di dem. Ah, yonent bi nag yónnee ay nit yu ko jiitu, ndax guerre la ñu nekk, dafay am ñu lay jiitu di saytu yoon weeg yu ni mel. Mu yónni ñaari nit, bokk na ci kuñ tuddoon sànq Basbasa ibn Amr ak Adi ibn Abi Zughba, ibn Abi Zughba. Yonent yónni leen côté Badr yu mel noonu ñuy xool. Abu Sufyaan moom it mu ngi xool, mu ngi ragal, ngi saytu mbir yi di xool bu baax. Abu Sufyaan boroom xel, mu ngi xool ba mu ngi aw nag ci yoon bi nga xam mooy yoon wu mag bi, li te at tariq ar raisi moom la aw, waaye mu ngi bàyyi xel. Muy dox di dox di dox ba tëjanteeg benn waay.
Benn waay ci mu ne ko: ndax gisoo fii lenn loo xamante ni dina ñaawal sa xel daal? Mooy ni dina wane ni yonent bi alayhi salaam am na ay ñu koy xoolal fii, di ko espionnel, di xool jàpp. Kooku ne ko: gisuma lenn lu dul gis naa ñaari nit, lu dul gis naa ñaari nit yoo xamante ni ñëw nañu noppalu fële, jugaat ànd ak seen mooy al qirba, mooy genre comme baak yi ñuy jët utee teen, bu ñuy rootee ci teen. Arab yi dañ ciy def ndox. Mu ne loolu laa gis, dañoo toog noppalu, jóg dem seen yoon. Abu Sufyaan ñëw ba foofee ñu doon noppale. Ba mu ñëwee ba fu ñu doon noppalu ñaar ñooñu, mu xool foofu fekk fa ay neefere gëléem. Xam ngeen neefere gëléem korko, ay neefere gëléem, gëléem bu lekkee ba pare ba suur, buy faj aajoom, aajoom boobee loolu ñu tuddee neefere. Mu xool neefere gëléem yooyu, Abu Sufyaan jël neefere, jël neefere xar ko, xar ko, xar ko. Ba mu ko xaree, mu gis ci biir xooxu tàndarma. Neefere bi nii lay nekk. Mu ñëw ubbi ko, ubbi ko ni gis ci biir xooxu tàndarma. Mooy ñi jiitu nu ñu amee xel. Yaa wan na amee xel. Mu ubbi ko, mu gis tàndarma. Mu ne: innaha la alaifu Yathrib. Mu ne lii xontu la bu jóge Medina. Mooy ni gëléem yi lekkuñu benn xont. Xam nga xont? Xont mooy li ñuy jox bàyyi ma yi muy koy lekk, ngooñ ak ripaas ak yu ni mel. Mu ne lii xont wi nekkul xont lu dul bu jóge Yathrib. Yathrib mooy Médine. Ba mu gisee loolee, mu yónni benn waaye, Damdam, Damdam ibn Amr, yónni ko wa Makk, na gaaw dem waa Makk ne Muhammad de salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi bëgg a dog seen alal, génn leen gaaw ngeen ñëw sauver seen alal. Damdama gaawantu, gaawantu yegg Makk. Ba mu yeggee Makk, dafa dugg Makk rek ne: allatima, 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 allatima. Latima mooy lan? Mooy ay gëléem yoo xam ne dañ ko sëf def ci lan? Dañ ko sëf def ci ay parfum, parfum, waaye def ci tamit benn tissu bu ñu tuddee bas, mu bu cher. Tissu yu mel noonu la imam Muslim loolu moo doon liggéeyam di ko jaay, moo tax moo amoon alal bas. Mu ne leen: allatima, allatima, ne leen Muhammad de génn na ak ay ñoñam wala boog ay àndandoom ngir dog loolee. Boo leen yéexee 3 fan mu jël seen alal, boo leen yéexee 3 fan mu jël seen alal. Quraysh nag daje, daje ngir lan? Ngir dem jëli seen alal. Waxoon nañ la ni amul benn kër ci seen kër yi loolu rek sa dërëm mu ngi ci biir boobee iir. Génn nag ñoom, ba ñuy génn ñu nekk loolee lim boobee ñu la wax muy ñaata korto? 1619, 1619, 3319, ah, 3000 ay 1319 ñu génn. Waaye yemuñu ci loole, seen kàngam yëpp ñoo génn, ñoom ñëpp kàngam yi ñëpp. Kon ñoo xam ne Sénégal rek mu ngi dem guerre, ministre yi yëpp a dem ba mu des kenn muy Abu Lahab. Kàngam yi ku munta dem day ut ku ko demal. Abu Lahab nag boobee mënul woon dem ndax dafa feebar, mënul dem ndax dafa feebar. Mu jëm ci kenn ku ñu tuddee Al Aasi ibn Hisham. Al Aasi ibn Hisham boobee da ko yorloon bor, seen boru riba yooyu. Mu ne ko léegi da ngay dem, mooy ni dem bi ngay dem Badar mooy fay xaalis bi. Moom mu toog, dem bi ngay dem Badar mooy fay xaalis bi. Ñoom ñëpp ñu dem. Am na ci xisas yu ñuy nettali ni Umayya ibn Xalaf, Umayya ibn Xalaf moo gënoon sonal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mag. Ne Abu Jahl da koo fekk ci Kaaba gi mu toog ak ay nit. Boobee nit ñi ngi préparé pour dem, mu toog. Ba mu toog mu ngi teg foofee ànd ak cuuraay, du koy cuuraay.
Mu ne ko yaa ngi cuuraay mel ni jigéen. Ba mu ko waxee loole, kookee loole mer lool, mu jëm ko xirtal pour mu dem. Umayya bëggul dem. Li tax Umayya bëggul dem, ci ay nettali ñu ne Umayya dafa xamoon Saad Ibnu Muaad radiyallahu taala anhu, da koo xamoon jamono ji nga xamante ni ñoom ñu ngi dem di dem Sham, Medina lañuy aw. Da koo xamoon ba Saad nag ba mu demee ba nekk jullit, ñëw Makka ngir umra, ndaxte am na kenn koo xam mooy xaliif, mooy aliyem, koy protéger, koy sàmm. Loolee boo ko amee, même boo bokkul ak ñoom diine, duñ la laal. Aha, Saad ibn Muaad ba mu ñëwee di tawaaf, ba muy tawaaf, Abu Jahl jóge fële ñëw di wax, wax ko daal, wax ko ba tàngal xolu Saad ibn Muaad. Wax na ko de, bu nekkul woon li nga am nag kii mooy Umayya ibn Xalaf, li nga siq ak moom, kon boog doo delloog wane yu ni mel ba tàngal xolam. Kooku wax lu tàng tamit ci moom. Loolee nag merloo Umayya ibn Xalaf. Ba mu meree, Saad ibn Muaad ne ko yonent bi nee ne innahum qaatiluuka, ñoom dañ la rey, mooy ni jullit ñoo lay rey yow Umayya. Loolee nag la Umayya ba mu ko waxee ba ko sax ñu ne ci nettali am na ay tuuti zaaf, lakin fi siira yu masha. Mais ba mu ko waxee loolee, Umayya ne ko afi Makka wala am la, ndax ci biir Makka lañ may reyee wala déedéet? Saad ne ko xaw ma de. Umayya ibnu Xalaf ne ah, bu nekkee Muhammad moo ko wax, Muhammad du musul wax leneen lu musul wax lu dul dëgg. Loolu nag tiital ko, mu dem wax ko soxnaam, ñu tiit. Umayya daal ne dootuma génn biir Makka, ne dootu loolu yëpp bu la ci fekkee gëm ko rek, ah, bu la ci fekkee gëm ko. Allahu mustaan. Mu toog ba ko kii nag Abu Jahl ñëw, mooy seytaan rajim, mu lay dugal ci loo xam mu ko fekk muy cuuraay, mu yëngal ko ba bëgg ko yóbbu. Tàngal na xol bi ba nit ki ñëg na léegi, ah, kooku meebu ne day dem. Mais ba mu ñëwee soxnaam ne ko damay dem, soxnaam ne ko xanaa fàtte lu la Saad ibn Muaaz waxoon? Mu ne ko damay génn tuuti rek, ànd ak ñoom tuuti, damay dellu si waat. Mooy ku repp ci noonu ci la génn ak ñoom, mooy ni seen kànga ñëpp génn ba mu des Abu Jahl, Abu Lahab, ba mu des Abu Lahab, ñu génn nag dem. Ah, ba Damdama ñëwee wax loole, ñoom ñu génn ànd ak tamit ak xiinaan xiyaan, mooy jigéen ñi nga xamante ni dañ leen di wayal, jigéen ay jaam yu leen di wayal, di leen wayal pour ñuy gën a di leen wayal, di xas yonant bi ak saxaaba yi, alhijab. Ñu ànd ak ñoom, ñoom ñu ngi nekk ci adat boobee ànd ak miata, lu toll ak sitt mia dira. Dira mooy looy sol nii sa dënn jëm wàcc sa jumbax yi, ngir buñ la jemee du dugg. Ñu ngi ci yore sitt mia. Ay fas ñu ngi ci yore mia fas, ñu ngi ci yore 100 gëléem, ñu ngi ci yore kenn xam nu mu toll. Saxaaba yi ak yonent ñu ngi yore benn fas, benn fas lañu yore. Fas boobee ki ko doon yéeg mooy al Miqdaad ibnu al Aswad. Bi la laajee al faris yawma Badr man huwa, kan moo yéegoon si fas? Saxaaba, benn saxaaba rek moo yéegoon fas, mooy al Miqdaad ibnu al Aswad. Mu ngi tudd nag dëgg dëgg daal al Miqdaad ibnu Amr, ibnu Amr noonu la tudd, mais li tax ñu koy Aswad loolu leneen la. Ah, ñaata gëléem lañu yoroon? Arbain, arbain lañu yoroon gëléem yi, saxaaba yi arbain, 40 gëléem lañu yoroon, 40 gëléem. Aha, 40 gëléem yooyu, ñett nit ku nekk dañ lay boole gëléem, ngeen benn gëléem ngeen ko bokk. Kii bu yéegee daw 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 wàcc, keneen yéeg daw daw wàcc, keneen yéeg, yéen ñett. Kon yonante bi, Ali ak Abu Lubaba ñoo bokk benn gëléem. Yonante bi, Ali ibn Abi Talib, Abu Lubaba, yataaqabuunaha.
Mooy ne kiitu wàccee, yonent bu yéegee daw, daw, ñu daw ba ci béréb mu wàcc, Ali yéeg, daw ba béréb mu wàcc, Abu Lubaaba yéeg. Abu Bakr, Omar, Abdurahman ibn Awf ñoo bokk gëléem. Noonu, noonu lañ def. Kon bokk yonent bi ñan la bokkaloon? Ali ak kan? Abu Lubaaba. Loolee laataa ñuy delloo Abu Lubaaba, ndax dem nañu ba ñu yegee ci Rawxa, benn barab, yonent dafa delloo. Yonent bi ndax mu ngi bàyyi woon ci njëlbeen, mu ngi bàyyi woon Ibnu Maktum, def ko mu nekk xalifaam ci Madina, di jiite nit ñi julli. Ibnu Maktum, istaxlafa Ibna Maktum. Waaye ba mu demee ba Rawxa, mu delloo Abu Lubaaba, def ko mu nekk xalifaam foofu. Ba mu demee nag Abu Lubaaba, léegi yonent bi bokk ak Ali ak Mirsad aw Marsad ibn Marsad, Marsad ibn Marsad. Ñoom ñett ñu bokk, Marsad ibn Marsad, ñu bokk benn gëléem. Ñuy dem, ñoom jullit ñi. Kon boo xoolee l'armée yi wute nañ lool, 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 lool. Doole gi wute na lool. Ñu génn. Abu Sufyaan léegi woo na ñu koy wal, mooy waa Makka. Waaye nag mu ngi bàyyi xel moom bu baax, mu ngi bàyyi xel. Noonu la def, def, def ba changé yoon nag. Yoon wi nga xam loolu ñi doon aw, muy yoon bi, mu changé ko, dem ci wetu tefes bi aw foofu. Changé yoon ba rëcc. Ba mu rëccee nag, mu yónnee ci waa Makka ne leen: "Ah, yéen de di ngeen génn ngir lan? Ngir wàllu si ñi ngeen yónni woon, waaye ngeen muccal seen alal. Comme que Yàlla muccal na loolee, dellu leen. Yàlla muccal na seen alal ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci loxoom, dellu leen Makka, bu leen génn." Ba loolee yegsee ci waa kàngam Makka, ñu ngi ci yoon wi. Ñenn ci ñoom ne nañu dellu, ñenn ci ñoom ne nañu dellu, nañu dellu. Amatul benn, benn, benn lu ñuy tax ñuy génn di dem. Suñu alal lañu bëggoon saytu ko ba jël ko ba loxo du ci tegu. Xalaas, Yàlla def na ci jàmm, nañ jël. Ci loolee ci la Abu Jahl ne duñu mës a dellu ñu. Abu Jahl ne duñ dellu. Il faut ñu dem ba foofee, toog foofee ñetti fan. Chaque bis ñu rendi ay gëléem yu bari, leel nit ñi, naan sàngara, tëggi tabale, ba arab yëpp xam ne ñun duñu ay com. Ñu ragal ñu foow, ba foow ñu ragal Abu Jahl. Aha, Al Axnas ibn Shurayq wax ak njabootu yaayu yonant Bani Zuhra, moom ak ñoom ay farandoo lañ, ne leen: "Dellu leen yéen. Ki ngeen amoon mu nekk seen doom, bokk ci convoi boobee, ci iir boobu, rëcc nag alalam, dellu leen, dellu leen." Ñooñu dellu. Moo tax amul kenn ku bokk ci famille yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bokk ci xare Badar. Ñooñu ba ñuy dellu, ñenn ci borom xam ñu ne nekkoon nañu si 300, nekkoon nañu lu toll ak 800 ci ay nit, 300 personnes ñu dellu, ñu dellu. Ah, dellu nañu, ñooñu dellu nañu, ñi si des ànd ak Abu Jahl ñëw. Yonent bi it mu ngi ñëw ak ay yonent bi. Ba mu yëgee ni ayir bi rëcc na, rëcc na, te loolee ko taxoon génn, mu dajale saxaaba yi nag di waxtaan ak ñoom suura. Yonent bi, xam nga Yàlla da ko wonoon ni ihda taifatayni, ñaari groupe yi, ñi jóge Sham ak marchandise yi, wala ñi génne Makka ngir jaamaarloog yéen, kenn ci ñoom di ngeen jaamaarloog ñoom ba gañe leen, teg ci seen noonu. Waaye ban la nag waxul. Ñi de rëcc nañu dem. Yonent bi di waxtaan ak saxaaba yi lan la ñuy def. Ba muy waxtaan ak saxaaba yi, Abu Bakr jóg wax, mu ne: "Ashiru alayya ayuha nnaas, ashiru alayya ayuha nnaas." Idan ya ixwanna, الرسول صلوات ربي وسلامه عليه خرج أبو سفيان علم أن الرسول عليه الصلاة والسلام خرج على إثره يريد العير، فلما عرف ذلك أرسل ضمضمة إلى أهل مكة يستنجدهم ويستغيث بهم في هذه لنجاة العير التي يرأسها. فلما وصل ضمضم إلى مكة صرخ بأعلى صوته: اللطيمة اللطيمة. واللطيمة هي الإبل الحوامل التي تحمل العطر والبز، والبز نوع من القماش. فخرج قريش، خرجت قريش وصناديد الكفر وعظماء قريش كلهم خرجوا، ومن لم يستطع ذلك بعث رجلا ليخرج، إلا ما كان من أمر أبي لهب فإنه لم يستطع الخروج لحال المرض، فبعث العاص ابن هشام في مال كان له عليه، كان له عليه. فأبو سفيان كان وهو يسير مع العير في غاية الحيطة، يحتاط، بل غير الطريق فترك الطريق الرئيسي إلى الساحل ونجا. ولما نجا كتب إلى أهل مكة وأرسل الكتاب مع القيس ابن امرئ القيس. امرئ القيس هذا الشاعر ابنه، أرسل رسالة كتبها، أرسل هذه الرسالة مع القيس ابن امرئ القيس. وفي الرسالة يقول لأهل مكة: إنما خرجتم لتمنعوا عيركم، لتمنعوا عيركم، وقد نجاها الله عز وجل، فارجعوا، فارجعوا، أي لا داعي لأن تخرجوا لملاقاة محمد صلوات ربي وسلامه عليه. فلما وصلت الرسالة قال الأخنس ابن شريق لبني زهرة، وكان حليفا لهم، قال لهم: ارجعوا، فإن صاحبكم مخرمة ابن نوفل الزهري نجا وماله نجا، ارجعوا. فرجع كل من هو من بني زهرة، وكانوا على ما ذكره بعض المصادر 300، فرجعوا. أما أبو جهل فركب رأسه، أما أبو جهل فركب رأسه وقال: لا، لا نرجع، بل سنقيمن، لا، لنقيمن في بدر 3 أيام نشرب فيها الخمور وننحر الجزور حتى يهابنا العرب أو تهابنا العرب إلى آخر الدهر. إذن خرجوا هكذا، والنبي صلى الله عليه وسلم خرج. فلما عرف النبي عليه الصلاة والسلام أن العير نجت، جمع أصحابه يشاورهم في أمره، لأن الله عز وجل من ذي قبل قد وعدهم إحدى الطائفتين، إما العير إما الجيش الخارج من مكة، من مكة. Kon boog mbokk jullit ñi, yonent bi dajale na léegi saxaaba yi di leen laaj seen xalaat. Mu ne: ashiru alayya ayyuha nnas. Waaw, wax leen ma lan lay def, seeni xalaat ci lan lay def. Ah, ba mu waxee loolu, Abu Bakr jóg wax. Abu Bakr ba mu noppee, Omar jóg wax. Ba Omar jógee wax, al Miqdaad ibn Aswad daal di wax. Wax jooju mu wax nag, Ibnu Mas'ud day wax ni buñ ma mayoon lu tolloog loolee ci ay tuya, wax jooju ci jëf ju mag, du ma ko wecceeku. Man mooy ni buñ ma, mooy ni al Miqdaad wax na wax ju rëy ba buñ ma waxoon ni defal beneen jëf boo xamante ni ak jëfu Miqdaad bi, waxu Miqdaad bi ñooy tolloo ci payoor, jëfu Miqdaad bi lay tànn. Lan la Miqdaad wax? Yonente bi alayhi salaatu salaam ba mu ne: ashiru alayya ayyuha nnas, Wax leen ma seen xalaat, lan lay def? Miqdaad dafa wax ni: imdi ila ma araaka Allah, imdi, demal ci li la Yàlla wax, demal ci li la Yàlla wax. Wallahi, wallahi la naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa: idhab anta wa rabbuka fa qatila inna hahuna qaidun. Mu ne ko: wallahi, duñ la mas a wax lu bani Israil waxoon Muusa. Banu Israil ba ne Muusa wax nañ dugg al ard al muqaddasata allati kataba Allah alayhi lahum, dañoo bañ. Ñu ne inna fiha qawman jabbarin, foofu dafa am ay jabbarin, mooy kanaaniyin, ragal. Mu ne wallahi, duñ la wax comme li bani Israil waxoon Muusa: idhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen. Walakin naqulu lak idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqatilun. Demal yaag sa borom ngeen fa qaatila, xeex ak yéeféer yooyu, ñun ñu ngi ànd ak yéen di xeex ak ñoom, dañu ànd ak ñoom yéen di xeex ak mu ne ko wallahi, mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla, law sirta bina, boo àndoon ak ñun ngay daw dem ilaa birkil ximaat, ba benn dëkk boo xamante ni moom Makka dañoo sorewoo tuuti, ñeen ñu ne Yaman la nekk, boo ñu yóbboon ba dëkk boobee di nga ñu gis ñuy góorgóorlu dem ba dëkk boobu, xatta nabluga, xatta nabluga. Ba mu waxee loolu, yonent bi kontaan. Te yonent bi bu doon kontaan ci kanam gi nga koy gis day nay. Fa sharaqa wajhuhu, kanam gi commencé nay moom yonent bi, waaye des na ba tey, du loolu. Mu ne yonent bi ba tey di wax ne: ashiru alayya ayuha nnaas. Yonent bi ba tey des. Miqdaar li mu wax bégal na ko lool, waaye des na nag, du loolu la nam ci mbir. Miqdaar waa Makka la, waa Makka la. Yonent bi waa Medina la bëgg ñu wax. Li tax mu bëgg waa Medina wax, ñaari mbir la. Mbir bi ci jiitu mooy ñoom ñoo ëpp ci l'armée bi. Waxoon nañ ne al Bara ibn Azib ñaata la wax nañu nay fan wa sittin min al muhajirin. Muhajirin yi ñu jóge woon Makka, seen lim ci l'armée bi ñaata lañu woon? 60 ak lu teg, 60 et quelque, bëriwul. Ñeneen nekkoon nay fan wa kam wa arbaina wa miatayn, ñeneen ëppoon nañu 240 ëppoon nañu. Kon ñoom ñoo ëpp ci l'armée bi. Mu bëgg xam ñoom seen gisin ci mbir mi. Ñaareelu mbir mi romboon na ci bay'atul aqaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy jaayante ak ñoom waa Medina, dañoo jaayante moom ni dinañ ko sàmm comme ni ñuy sàmmee seeni doom ak seeni soxna. Yonent bi nag ragal ni ñoom loole biir Medina rek lañu engagé wu, mooy ni bu ñu nekkee biir Medina, nit jógee fële bëgg la dal sa kaw biir Medina, comme nu ñuy sàmmee défendre aar suñuy soxna ak suñuy doom, dañ la ko def. Waaye nag bu génne Medina moom, loolee engagé moom. Te léegi génn nañ Medina, léegi génn nañ Medina. Mu ragal ñu jàpp loolu. Mu ne: ashiru alayya ayyuha nas, ay yéen nit ñi, wax leen ma seen xalaat. Ba mu waxee loolu, Saad Ibnu Muaad wax ne si toneet ne: kaannaka turiduna ya rasulallah, yow yonent, dafa mel ni yow ñun nga namm ci wax ji. Mu ne ko: ajal, naam, yéen laa ci namm. Yonent bi gis dafa am kersa, kersa bu mag. Yonent bi dañ ko war a jàngale ci moom dong benn madda ñu tuddee ko Rasulullah, matière ñu koy jàng ci université. Wallahi la ilaha illa, dafa am qualité. Wax ni yonent bi sax dafa am qualité mooy yàq waxu ñeneen, yàq sa wax. Yonent ne ko ajal. Ba mu ko waxee ajal, kii di Saad Ibnu Muaad ne ko: qad amanna bik, te dëgg-dëgg ñun gëm nañ la. Qad amanna bik, Gëm nañ la, topp nañ la, wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq, te seede nañu ni li nga indi mooy dëgg, yëpp def nañ. Wa aataynaaka ala dalika mawathiqana, te ci loolu dañu jaayanteeg yow, ci loolu dañu jaayanteeg yow ala sam'i wa taa, dañ lay déggal. Mu ne ko nag sir, demal, sir ila ma tara, demal li nga gis jàpp rek def ko, di nga ñu fekk ñu ànd ak yow. Mu ne ko ma nakrah an nalqa aw an talqa bina aduwana gadan, ñun bañuñu benn yoon suba nga tajanteeg say noon wala boog suñu noon ànd ak ñun, demal. Ci yenn riwaay dafay wax ni law xuttal bahr, boo duggoon xuusoon ci géej gi dugg dañuy dugg ak yow, boo duggoon ci géej bi di dem dañuy dugg ak yow. Inna la suburun fi lxarb inda alxarb, ñun ñuy muñ lañu, bu guerre jotee dañuy taxaw muñ. Wa sudqun inda liqa, bu ñu tey teg noonu dañuy nekk ñu dëggu, mooy duñ daw. Demal. Ba mu waxee loolu yonent bi nag kontaan, yonent bi kontaan, ñi jox nañ ko engagement day ànd ak ñoom. Lu des nag léegi mooy armée bi il faut ñu organiser ko. Guerre doo da ngay dem rek jékki-jékki dugg ci guerre. Guerre dañ koy organiser, guerre dañ koy organiser. Leer na de mbokk jullit ñi. Aha, nan la organiser guerre bi? Yonent bi dafay jël lii di raaya bi, al liwa. Al liwa mooy drapeau bi nga xamante ni l'armée bi yëpp ci suufu drapeau bi lañuy xeex taxaw décembre. Mu jël drapeau boobee al liwa bu weex, mu jox ko Musab ibn Umayr. Kon bu ñu la waxee man kaana xaamil liwa al muslimin yawma badrin, neel Musab ibn Umayr. Musab yéen ñëpp xam nañ, xam ngeen, bokk na ci ñi yonante bi, ñaar ñi yonante bi yónni woon biir Madina gannaaw bayatul aqaba thaniya ngir ñu jàngal li ñu alquran ak diine, mu jox ko Musab. Kon boog drapeau bi bis boobu ki ko yore Musab ibn Umayr. Waadih ya shabab. Aha, l'armée bi mu xaaj ko ñaari xaaj, katiba tey, katiba tey, xaaj ko ñaari xaaj. Loolee day am ba tey léegi ci l'armée yi, li ñuy wax ay section wa compagnie ak yu ni mel ci armée bi. Mu xaaj ko katibatu muhajirin ak katibat al ansar. Leer na de. Katibatu muhajirin mu jox seen drapeau, mu jox ko Ali ibn Abi Talib. Alam al muhajirin mu jox ko Ali ibn Abi Talib. Leer na de. Ah, léegi l'armée bi séparé na ko ñaar: ñii ñooy muhajirin yi, ñii ñooy lansaar. Drapeau bi nga xamante mooy l'armée bi yëpp Musab moo ko yore, waaye ñii nii dañu groupe yi dañu yore ñoom it ay drapeau, bii Ali moo ko yore, waa muhajirin. Leer na de. Bee mu jox ko Saad ibn Muaad, mu jox. Leer na. Mu nag séparé armée bi li ñu tuddee maymana. Yaa maymana ñu nekk ca ndeyjoor bi, maysara ñu nekk ca càmmoñ bi, ak lu ñu tuddee asaaqa mooy ñu nekk ci ginnaaw. Loolu la tubaab tuddee arrière garde, nekk ci ginnaaw. Ñu nekk ci ginnaaw mooy bu noon bi dawee ba wiri ngir nda aw ci ginnaaw, ñooy guerre ak ñoom. Def ma ne la aha, léegi organisé na armée moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu dem ba ñëwee ba Badr, mu ñëw ci benn kasib. Kasib mooy la parce que boo demee ci Mauritanie, ci désert bi, da ngay fekk ay jalu suuf.
Ay jalu suuf. Yonent bi nekk ci ginnaaw jali suuf yooyu, nekk ci ginnaaw suuf yooyu, bàyyi fële Badar fële mooy teen yeeg ndox bi fu mu nekk, mu nekk foofu. Yéeféer yi ñëw jógee Màkka, ñoom it nekk ci beneen wàll bi, nekk ci beneen wàll bi. Yonent bi nag yónni mu ànd ak Abu Bakr, ànd ak Abu Bakr dem di iktishaaf, di xool foofee ñu nar a geeree lan moo fa nekk, lu fa nekkul, Quraysh fan la war a nekk, fu ñu nekkul, ànd ak ñoom, ànd ak moom di wër, di wër, di wër, di xool. Ba mu ñëwee mu gis benn màggat, benn màggat, nit ku màgget. Mu laaj ko na lan nga dégg ci Muhammad ak waa Quraysh? Kooku xamul na moom mooy Muhammad. Kooku ne ko du ma la wax sànq waxoo ma yéen yéene ñan. Yonent nag waxal ba pare ñu wax la. Mu ne ko ah, bu ma la waxee di nga wax. Yonent nag waxal. Kooku ne ko ah, Muhammad de mu ngi génn, dégg nañu mu ngi génn bis sàngam, kon boog fu mu ne nii mu ngi war a tolloo ci barab sàngam. Barab boobu mu wax foofu la yonent bi nekk, fa la yonent bàyyi laal meem, fa la nekk. Mu ne ko waa Makka nag nee na ñu ngi génn ba sàngam, kon boobu ñu war a nekk fële ci barab sàngam, mooy béréb bu ñu nekk. Léegi yonent bi xam na fan la waa Makka nekk léegi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow yaa kan? Yéen ñaar. Yonent ne ko nahnu min ma, nahnu min ma tawriya, nahnu min ma, ñun ci ndox lañ jógee. Lu mu namm ci ndox? Lan la yonent namm ci ndox? Kan moo xam? Kan moo xam ne Muhammad amin nahnu min ma? Lan la ci yonent namm? Ah, Abu Dhar. Ah, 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 lan la ci yonent namm? Nahnu min korka. Ah, ah, na Bachir. Yonent mu ne ko nahnu min ma, ci ndox lañ jóge, ci ndox lañ Yàlla bindee, yaa ci ndox lañ bindee. Waaye kookee lu mu ci dégg leneen la ci dégg. Waaj naan ma min al Iraq, waaye ndox bu nekk Iraq wala mel ne. Yonent bi dem na, yonent bi dem. Ba mu demee nag, ci loolee ñu mu toxal l'armée bi indi ko ba ci wetu lii di teen yi, ba nga xamante moom day jege teen yi, ñee sore teen yi, ndax dañuy soxla ndox. Te loolee nag mu taw taw boo xam ne ci guddi soose mu taw taw bu bari. Taw boobee dafa may njëriñ. Taw boobu mooy tax suuf si day dootu nekk pën, ba seen fas yu ñu war yeeg yu mel noonu di mën a la mu taw. Guddi si nag Yàlla roof leen benn nelaw bu foor tamit, nelaw bu foor. Nelaw yi ñun ñëpp xam ne nu nelaw di def si nit, day noppal. Amma moom avant loolee Saad ibn Muaad ne ko ndax duñ la tabaxal benn arish? Arish mooy lan? Benn mbaar, mbaar boobu day nekk ci tël. Tël mooy benn montagne bu xaw a jóg tuuti, nga xamante ni day gën a gis ñëpp, day gis ñëpp moom yonent bi di mën a joxe ay ordre, def leen nii, bu leen def nii. Ñu tabaxal ko arish boobu. Arish boobu ñu ko defaree ay caru tàndarma. Moom ak Abu Bakr ñoo ko doon. Ibnu Kasir day wax ni Abu Bakr loolee dafa bokk ci xasaayisam ñu ko Yàlla jagleel. Bañ nekkee ci xaar bi, moom yonent bi rek ñoo ko wetoon. Ci arish bi tamit bañ ko tabax ba yemu Badr, moom rek, te mooy ay bis yu gën a mag ci lislaam presque. Moo tax ci jamono xilaafam ba ñu ñëwee daje ci fale, Omar ibn Xattaab waxoon leen: kenn kan ci yéen la Yàlla tuddee saaxibu rasulillah ci Alquran? Kan? Id yaqulu li saaxibihi laa tahzan. Kenn rek waaw. Alxaafis Ibn Kathir mu ne dafa bokk ci xasaayisam Mooy arish boobu nekkoon Badr, mooy mbaar googu, moom yonent rek ñoo si nekkoon. Comme tamit ci xaar bi noonu, moom yonent rek ñoo fa nekkoon. Yonent bi nag muy ci biir xaar bi, guddi jot na, muy guddi ajuma. Saxaaba yi ñëpp a ngi nelaw ba mu des moom. Muy ñaan, di ñaan, di ñaan, di fàttali Yàlla tamit dig yu mu ko digoon. Ndax Yàlla digoon na ko benn ci ñaar yooyu. Bokk na ci wax yu mu wax, mu ne Yàlla, mu ko ana unashidu in tahlik hadihi al isaaba lan tu'bad ala wajhi al ard. Mu ne ko groupe bi, mbooloo bi, bu ñu leen reyee fii, dootoo am ci kaw suuf ku lay jaamu. Muy ñaan, di ñaan, di ñaan ba fajar jot. Ba fajar jotee mu yuuxu nag ne: "As-salaa jaamia, as-salaa, as-salaa." Saxaaba yi jóg. Mu leen wax leen, wax, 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 ñaan ay ñaan, ne diw fii lañ koy rey, mu tëdd. Diw fii lay tëdd. Diw, tudd ay Quraysh, Abu Jahl fii, Umayya fii, wax ay bërëb. Saxaaba yi ne wallahi kenn ci ñoom dépassé wul lieu boobu mu yonent wax, place boobu wax. Ñoom ñëpp foofu lañ leen fekk. Almuhim, mu waar leen. Ginnaaw gi nag ak mu sàppe leen, ñu sàppe, ñu sàppe, ñee ñëw nag. Ba ñu ñëwee, am ci ñee ñaari l'armée yi ngi jàll. Xam naa guddal nañ tey trop ci Badr. Ñee ñaari l'armée yi nag jàkkaarloo. Ba ñu jàkkaarloo, kii di Al Aswad ibn Abdul Asad Al Maxzumi, Al Maxzumi kooku mbokku Abu Jahl, ci yéeféer la bokk. Kooku lañ njëkk a rey ci biir bis bi. Bu ñu waxee awwal man qutila yawma Badr mooy Al Aswad ibn Abd Al Asad Al Maxzumi. Kooku dafa bonoon, bon, ñaaw yi jikko, bon. Mu waat ne la ashrabanna fi xawdi. Mu ne mbalka bi nekk ci côté saxaaba yi, dinaa dem foofee naan fa, dinaa fa naan. Génnee jaaseem ne day dem, moomu ñaata ñaata Hamza génn. Hamza dóor ko, da ko dóor ci diggu yeel bi, diggu yeel ak mu naaw, tànk bi naaw. Hamza dóor Al Aswad ibn Abd al Asad al Maxzumi, da ko dóor, cor ko jaasi ci yeel bi, diggu yeel bi, ko cor rek tànk bi naaw. Kooku nag commencé raam, parce que waat na, il faut rek li mu waat mu def ko. Kooko di raam raam ba dugg ci mbalka bi, balaa muy naan Hamza fekk ko rey. Balaa muy naan Hamza fekk ko rey. Ba ko Hamza reyee nag, mu am lu ñu tuddee al mubaarasa. Daa yàgg ya guerre noonu lay am. Mooy ñaari armée bu ñu amee, di am ñu ku génn ne kenn na génn. Te génn moom ci l'armée, ci rang yi, ak ne kenn ci yéen na génn. Ñoom ñaar ñooy tàmbali guerre, muy pare nag nit ñëpp songoon. Fii nag Utba ibn Rabia génn ci yéeféer ak frère am bi Shayba ibn Rabia. Gis nga Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ba mu jógee Taif, sonn lool, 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 lool. Duggoon na ci benn jardin, benn xadiiqa, xaait, mook Zayd ibn Haritha, bay noppalu foofu. Ñoom ñoo ko moom, ñaar ñooy. Ya, Utba ibn Rabia génn ak rakam joojo di Shayba ak doomam Al-Walid, ñoom ñaar ñu génn. Xoolal ñetti ñi, Ibnul Qayyim day wax ni subhanallah. Am na, xam nga Ibnul Qayyim ak Ibnu Taymiya dañuy wax ni tur yu nit ñi di am, tur yi nit ñi di am, day wax ñoom loolu sax ñun suñu aar dañ koy wax. Dañuy wax ni li kulli insaanin nasib min ismihi. Ku tudd Màgget da ngay fekk muy tayel, par exemple, yu mel noonu. Li kulli insaan nasib min. Ibnu Qayyim mu ne xoolal ñi seen tur ak fu ñu mujjee. Kenn ki Walid la tudd, Walid mooy xale bu ndaw. Mu ne loolu ishaara ila anna amrahum sa yaud ila daaf.
Mooy ni seen mbir day dem ba day lompañ, kon xale nu mu lompañ amul benn force. Mu ne Shayba, keneen ki Shayba la tudd. Shayba mooy lan? Mooy màggat. Màggat mooy lan? Day lompañ. Mu ne keneen ki Utba la tudd. Utba mooy mujjee ci al atb. Atb mooy lan? Mooy al lawm, mooy xas, ñu xas la, di la jaaj, di la xas ndax kéefe gi ñu nekk. Mu ne ñoom ñett nag ba ñu génnee, Utba, Shayba ak Alwalid, Alwalid ibn Utba, ba ñu génnee saxaaba yi amuñu génn, waa Ansaar, Awf ak Muaaz, ñoom ñaar ñu génn, yaani ibn Alxaaris, ñooñu la seen yaay tuddee al Afra, génn, ak Abdullahi ibn Rawaha Ashair génn. Ba ñu génnee mooy ñee waa Quraysh, ñett ñooñu génn nañu di woo ci yéen ci armée yonent bi na ñett tamit génn ñu jaamaar ak ñoom. Ñett waa Ansaar yooyu génn. Ba ñu génnee ñu ne leen: man antum, yéen ñan leen? Ñoom ñoo xool ñu ne waa Ansaar la. Ñu ne ni akifaun kiram, yéen de ay naataangoo ngeen yoo xamante ni ñu tedd ngeen, waaye du yéen lañ bëgg. Lu ñu bëgg suñu naataangoo min bani amina, suñu mbokk yi mooy waa Makka yi nañ génn, suñu mbokk yi mooy waa Makka yi nañ génn. Ba ñu waxee loolu ci la Ubayda ibn Xaaris, mbokk yonante bi, génn, Hamza génn, Ali génn. Ñett ñi génn nañu fii ci jullit ñi, ñett ñi génn ci yéeféer. Ci yenn riwaaya mooy waa siira lu ñuy wax Hamza moo génn, kii di Ubayda ibn Xaaris, kooku moo magoon ci ñëw fekkee xare Badr. Ba mu génnee mook Utba ibn Rabia ñu songo, Hamza songook Shayba ibn Rabia, Ali songook kii di Alwalid. Loolu moo gën a siiw ci téere siira yi, mais ci téere xadiis yi nag di fa wér leneen la, mooy Ubayda boobee ak Alwalid ñoo songo, Ali ak Shayba, Utba ak Hamza. Ci loolee ci la Hamza rey ki mu ko boole, Ali rey ki mu ko boole. Ama Ubayda moo ki ko boole, ku nekk jam sa morom jam yu métti métti métti, jamante ñu jamante noonu ba ñu jamante noonu, ci la Hamza ak Ali dellu ñëw sotle Ubayda, daal di rey kooku, daal di nag foog ci di Ubayda indi ko muy ànd ay jam ak tëral ko ci pooju yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax yonent bi wax ju am solo foofee, jarul wax fii. Après mu ci la faatu. Ba mu faatoo nag léegi ba léegi mubaarasa bi ku ko gañe, jullit ya ko gañe. Aha, léegi nag xare bi war na commencé, ñu songo, ñaari l'armée songo. Ah, ba ñu songo, jullit ñi Yàlla dimbali leen ñu rey. Dafa bokk ci guerre bii di xare Badr loo xamante beneen xare amul, mooy bis bi Yàlla dafa yónni ay malaaka ñu guerre. Moo tax Jibril, Yàlla day wax: iz yuuxi rabbuka ila almalaika anni maakum, anni maakum fa thabbitu alladina amanu sanulqi fi qulubi alladina kafaru ru'b fadribu fawqa al-a'naq. Moo tax kenn ci saxaaba mu tudd Abu Daawud al-Mazini nee na: inni la atba'u al-mushrik aw ar-rajul min al-mushrikin, mu ne damay topp kenn, dàqi kenn ci mushrikin, li adribahu, pour dóor ko. Mu ne rek jékki-jékki bopp bi daanu ci suuf, fa araftu anna gayri qatalahu, xam ne keneen moo ko rey, muy malaaka yi. Jour boobu Yàlla dafa wàcc ay malaaka. Ibn Abbas dafa ne mooy xaswa, benn xaswa bi nga xamante ni malaaka yi xeex na ci bii rek la, yeneen yëpp dañuy ñëw nii rek, mais bii rek lañuy xeex. Moo tax Jibril dafa ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: maa ta'udduuna ahla badrin fiikum, ahlu badr ci yéen ban place lañu am ci yéen?
Yonent bi ne ko min xayri muslimin. Mu ne ko, mu ne Jibril ne ko kadalika ahlu Badr min al malaika. Jibril ne ko kadalika ahlu Badr min al malaika. Ahlu Badr ci malaayka tamit ñooy ñu gën a baax ci malaayka yi, ñu gën a baax ci malaayka yi. Donc malaayka yi ñëw, Yàlla yónni malaayka yi ñuy commencé di rey yéeféer yi, jullit ñi di leen rey, ñu leen rey. Iblis ñëwoon na am, parce que Iblis ba mag yéeféer génnee ba commencé werante googee amoon na, yarhamkallah, dañuy dem wala du ñuy dem, romboon na ci kanam. Iblis dafa ñëw am Suraaqa, am jëmu Suraaqa, ne leen inni jaarun lakum, man maa leen di protéger tey jii, kenn du leen la kenn yéen a ngi laa gaaliba lakum. Ba mu gisee malaayka yi di rey yéeféer yi, mu commencé daw. Kenn ci yéeféer yi ko ne ko looy kii ni looy daw, yaa wax inni jaarun lakum. Ustaas mu ne ko inni ara ma laa tara, inni axaafu Allah, inni ara ma laa tara. Waaw, maa ngi gis lu ma doon gisul te dama ragal. Daal di koy sànni daw dem yoonam. Kon bokk maanaam ñu rey leen, jullit ñi rey noonu. Ba yonent bi gisee nag ñu ngi soxla ñoo, yonent mu ne shuddu, shuddu, mooy na ngeen shuddu, na ngeen leen attaqué. Ñu attaqué leen, jullit ñi rey yéeféer yi, rey ci ñu bare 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 bare, rey nañ ci lu toll ak 70. Rey jullit ñi moom ñu ngi ci rey 14, 14 mooy 14 lañ ci rey. Jullit ñi rey lu tolloog 70, ay jàpp lu tolloog 70 ay prisonniers, yóbbu leen, jàpp leen. Mu nekk ndam bu mag ngir lislaam. Xam naa mbir bi gën na fi yaatu lii, Badr moom ay bisi bis la. Ca loolee nag moomee ni yéeféer yi indi woon, wala ñu yem fi, ñu yem fi ba. Lii mooy xare Badar ci tënk bu tënku sax. Ay la mbir mi gën na fee yaatu lii, yaatu gu yaatoo yaatu. Kon boog jullit ñi jaamar nañu yéeféer ñi, Yàlla may leen ndam seen kaw. Ki ñu njëkk a faat ci xare wi waxoon nañu mooy Al Aswad ibn Abdal Asad al Maxzumi, mu nekk yéeféer. Ki ko rey mooy Hamza ibn Abdul Muttalib. Gisoon nañu it ni gannaaw loolee nag yéeféer yi ñett ci seen fursaan, mooy jàmbaar yu mag yi, génn nañu ci l'armée yéeféer yi, tëkku sàkku ci jullit ñu génne ñett ñoo xamante ni seeni naataango lañu, ngir ñu jàmmarloog ñoom. Ñu tuddee loolee al mubaaraza ci arab, mooy nit ki day génn ba feeñ ne na kenn ci yéen génn. Ñetti ñooñu di waa Makka, di Utba ibn Rabia ak mag rakam joojo di Shayba ibn Rabia ak doomam di Alwalid ibn Utba ibn Rabia. Ñetti ñooñu ñoo génn. Ba ñu génnee, waxoon nañ la ni ñett ci waa Ansaar yi génn nañu tamit ne ñun ñooy jaamaar ak ñoom. Ñett ñu génn ci Lansaar yi moo ni ñaari mag ak rakk yooyu di Muaaz ak Awf ibn Alxaaris, ibn Alxaaris. Ñetteel ki leen ñetteel di Abdullah ibn Rawaha, di waykatu yonant bu mag boobee. Ba ñu génnee, ñele ne leen: ah, yéen de ay naataango ngeen yu tedd sax, waaye du yéen lañ soxla. Nuridu abna ammina haula, suñu mbokk yii lañ bëgg ñu, mooy waa Quraysh yii, mooy jullit Quraysh lañ bëgg, nañu génn. Ca loolee ci la Hamza ibn Abdul Muttalib génn ak Ali ibn Abi Talib ak Ubayda Ibnu Alxaaris. Ah, Ñooñu songante, ñetti ñooñu, ku nekk ci ñetti ñi songu ñetti ñele. Yàlla def ni Ali ki ñu ko boole doon, Ali daal di koy faat, kadalika Hamza daal di koy faat. Ama Ubayda moo ki mu jaamaarloo ci wute gi, ñenn ñi ne mooy Alwalid, mooy ci gën nekk xale, ñenn ne déedéet, Utba la. Ala kulli haal, ñoom ñaar daal jamante nañu, jam jam, ku ne jam nga sa morom, mu am ay jamit yu bare. Ca ginnaaw gi ci la Ali ak Hamza ñëw jàppale Ubayda, daal di rey kooke. Ñu fopp nag Ubayda yóbbu ca yonante bi. Ginnaaw gi ci la faatu. Ki ñu njëkk a faat ci jullit ñi ci xare wi mooy Mahja mawla Umar ibn al-Khattab. Mahja mawla Umar, kooku la ñu njëkk a faat ci jullit ñi. Li mu ñu faat nag ci jullit ñi, comme ni ñu la ko waxee ci li jiitu, ñu ngi tolloog 14. 14. Na ngeen bind bu leer, ndax jour bi ñuy joxe 10 000 francs wala téere yi, wala 10 000 francs sax, 100 000 francs, nekk opération tabaski. Allahu akbar, allahu akbar. Ah Bachir, aha, jullit ñu ngi ci faat ñu ngi tolloog fii 14. Yéeféeri nag ñu ngi ci faat 70, mooy 70, sab'un. Yéeféeri ñu ngi ci jàpp ay prisonniers, jàpp leen yóbbu lu tolloog tamit sab'un, mooy 70, mooy 70, ñu jàpp leen. Bokk na ci al Abbas ibn Abdul Muttalib, comme ni mu ñëwee ci kanam, jàpp leen yóbbu. Ginnaaw loolee nag, yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu yónnee Medina ñaari ndaw ngir ñu xamal waa Medina ñu fa bàyyi ni Yàlla may nañu ndam. Mu yónni Zeyd ibn Haritha, Zeyd ibn Haritha mu yónni ko ak Abdullah ibn Rawaha. Ñoom ñaar ñu ñëw Medina pour ñi bàyyi Medina ñu xabaare ne Yàlla de dimbale na yonantaam, Yàlla dimbale na yonantaam salawaatu rabbi wasalaamu ci kaw yéeféer yi. Yàlla dimbale na yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu aley ci kaw yéeféer yi. Ñoom ñaar ñu ñëw, dina ñëw ci kanam. Zeyd ba mu yegsee ci la fekk nit ñi di fagas seen loxo ci suul gi ñuy suul Ruqayya bint rasulillahi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ruqayya mu ngi gaañu kon yow mu Badr, dina ñëw ci kanam incha Allah. Abdullah ibn Rawaha ak ñoom. Kon boog bu ñu la waxee ñaar ñi yonent bi yónni woon ngir li tabshir ahlil Madina, ngir ñu bégal waa Medina ne leen jox leen xabar bu neex googee ni Yàlla may na ndam ca Badr. Yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi neel mu ngi yónni woon Zeyd ibn Haritha ak kii di Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhuma, radiyallahu anhuma. Waadix ya shabab? Leer na de, leer na de mbokk yi. Ñoom ñaar te yonent bi yónni. Léegi nag yonent bi moom sunnam ci xare mooy bu xaree ci benn bërëb dafay des foofe 3 fan, dafay campé foofe, des foofe, yu askara hunaka thalathata ayyam. Yonent bi des foofu 3 fan. Loolu mooy sunnam ci guerre moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi des Badr foofu 3 fan. Ci ñetteelu fan bi nag ci la foofu di dem. Waaye yonent bi dafa digaloon saxaaba yi, ñii ñu rey nii, yéeféer yi ñu rey, seen punkal yi, ñu jël ci lu tolloog 44, 24 ci ñu rey ñooñu, Abu Jahl ak ñu ay ñoñam, ñu jël leen sànni leen ci benn xalib, mooy benn teen, ñu sànni leen ñoom ñëpp foofu. Xam nga yéeféer moom al aslu mooy yéeféer gi amul àq ñu suul ko wala ñu mel noonu yu ni mel, ba mu des rek bu nekkee ne dañoo ragal mu lor nit ñi ci xetam. Loolu moo tax ku murtat dañ koy sànni ci àll bi, ku murtat dañ koy rey sànni ci àll bi. Xanaa nag ñu ragal rek buñ ko bàyyee xet wi lor jullit ñi, bu boobaa ñu suul ko. Ñii yéeféer yu bon yi Ñu leen reyee, yonent bi dafa digal ñu jël leen ñoom ñëpp, ñu tolloog ñu si toll. Xam nga 70 lañ ci rey, 70, waaye ñi ci ëpp kàngam yi ca mag yi, aimmatul kufr 24, muy 24. Yonent dafa wax nañ leen jël sànni ci boobee xadib. Borom xam-xam ñu ne loolu lu muy tekki moo ne boobee kon boog boobee teen amul woon ndox, wala boog ndox boo xamante ni kenn bëggu ko, ndox mu bon la, war ñu sànni leen foofu. Aha, yonent bi nag ci ñetteelu fan bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ba muy dem mu ñëw ba ci ñoom, tiim leen, tiim leen, ñoom ñu ngi dee foofu, mu nga ànd ak saxaaba yi, mu tiim leen, mu ne: ayasurukum an tu'minu billahi wa rasul? Xanaa léegi dina ne neex, dina leen neex ngeen gëm Yàlla ak yonent bi? Moo ni tey jii fi ngeen nekk fële mu ngeen buggal yu tar, ah, yéen ngeen mbébét gëmoon Yàlla ak yonentam. Mu ne: inna qad wajadna ma waadana rabbuna xaqa. Mu ne ñun de lu ñu suñu borom digoon am nañ ko, parce que Yàlla digal na ne ihda taifatayni, alaysa kadalika ya cheikh na? Yàlla waxoon na ñii wala ñii yéen a leen teg loxo, imma convoi bi am alal ji di daw wala l'armée bi génn, di ngeen ci am benn. Inna qad wajadna ma waadana rabbuna xaqa, lii suñu borom digoon ñu am gis nañ ko. Fa hal wajadtum ma waada rabbukum xaqa? Ndax leen seen borom yéen digoon muy safara ak mbugal gu tar, aha, ndax tëjande am ngeen ko wala gis ngeen ko? Ba mu waxee loolu, ñii ay néew la ñuy dee. Ba mu waxee loolu, Omar ne ko: ah, da ngay wax ak ñoom fekk ñoom dee nañu. Yaa cheikh na, xalli baalak, xalli baalak, mooy ñiy dem di jaamu ay xërëm. Xërëm yi mooy bàmmeel. Ñi jaamu bàmmeel moom da ngay jaamu xërëm. Ñi jaamu bàmmeel te ñoo jàpp ni bu ñëwee ci bàmmeelu diw ne ko ne bas seen loxo yi, may ma baccalauréat série S, mention très bien, ma dem Suisse yangi, may ma jëkkër, may ma ubbi pharmacie, may ma nekk député, may ma ma nekk yii, may ma sàngam, may ma sa commerce bi ma dugg. Dañuy jàpp ni kooku mu ngi dégg li ñuy wax. Loolu lañ jàpp ni, parce que ku jàpp ni kii kon xeer la, déggu la, doo fa ñëw di wax. Waaye yaa cheikh na, dañuy waxante dëgg rek. Ah, da nga jàpp ni diw mii doomu diw mu ngi lay dégg, loolu nga jàpp. Nañ xoolee Umar lu mu wax. Umar istifham la def, laaj la def, ndax da ngay wax ak ñoom fekk ñoom dee na. Borom xam ñu ne loolu lu muy tekki moo ne kaana qad istaqarra fi nufusihim anna al mawta la yasmaun, mooy ni saxoon na seen xol ni ki dee du dégg. Moo tax Umar wax loolu. Moo tax yonent bi waxul ni Umar déedéet, ñi dee dañuy dégg. Waxu ko loolu de, wax ko loolu, wax ko loolu. Waaye lan la ko wax? Dafa ne ko: wa ma anta bi asma minhum al aana. Allahu akbar, allahu akbar. Yow de gënoo leen dégg te li instant bi, jamono ji. Boroom xam-xam ñu ne loolu mi tekki mooy jamono jooju Yàlla moo leen déggaloo mujizatan li rasulillah, mu nekk benn xar baax bu ñu may yonant bi. Al aana mooy jamono jooju. Moo tax ci masala yi adamu sama al mawta, dellu ci téere bu al alusi. Téere bu Cheikh Nasir taxqiq way al ayat al bayinat fi adami samaai al amwaat, al ayat al bayinat, téere bu baax la, mbokk jullit kuy bëgg a xeex shirk bi, téeral bi, surtout nag muqaddimatu Cheikh Nasir Din. Seen shubuhaat yi ñu am yëpp fan na Cheikh al ayat al bayinat. Téere bi Cheikh xamu ko woon sax, Cheikh Nasir xamul woon ni Alusi am na téere bu ni mel. Dafa dem Medina umra, dafa dem Medina umra, ñëw ci maktabatul xaram. Moom bu ñëwee ci ay maktaba lay nekk di lii, di gëstu ndax bëgg xam-xam. Ci loole mu ne ma gis téere yu mel nii, musuma ko gis. Mu laaj nit ñi ñi yore maktaba boobu, ñooñu dimbali ko ba defal ko ko taswir, photocopier, mu jël ko. Mu ne ba may dem di ñibbi ci avion bi, ci laa commencé taxqiq. Mu ne balaa may wàcc pare naa lu bari ci taxqiq bi. Mooy ne xam-xam mu ci dënn bi. Comme pare nag ab ci la ko bind, muy téere bu am solo, bu am solo, bu am solo, mbokk jëlee ci xeex shirk bu am solo, surtout nag shirkul qubur.
Al ayat al bayinat fi adami bu Mahmoud Shukri al Alusi, mooy al Xafid. Téere surtout muqaddima bi nag, muqaddima bi am solo dafa Cheikh Nasir def. Almuhim, ba yonent wax leen loolu, ñooñu ñëpp seen kàngam yëpp lañ sànni foofu ba mu des Umayya ibn Xalaf, kenn sànniwu ko foofu. Umayya ibn Xalaf kenn sànniwu ko foofu. Li tax ñoo na ci ay riwaay, ba ñu ñëwee di ko jël pour sànni ko moom, dañoo fekk mu néewi, mu néewi, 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 bañ ko jëlee rek mu tas, mu tas. Ti kii moo gënoon sonal yonent bi, moo ne yaaxal islaam, lii sunna la ci Yàlla. Képp koo gis muy xeex sunna, di xeex sunna, moo xam jëmmu yonent bi lay xeex wala sunna si yonent bi, xoolal rek fu muy mujje. Kii mooy Umayya ibn Xalaf. Gis nga kenn ci borom xam-xam jamono ji dafa nettali ci kenn ci borom xam-xam yu mag ci jamono bi, bu ma juumul Cheikh al Éthiopie Mohamed Ali, mu koy wax benn Abu Rayya. Defe naa mos naa ko nettali fii. Abu Rayya, Abu Rayya kii waa Misr la woon, Égypte, ci xamsinaat milaadi la bokk, année 50 yeeg yooyu. Dafa bind ay téere, day dal rek ci lislaam ak borom xam-xam lislaam. Waaye ku mu gën a sonal nag mooy Abu Hurayra. Abu Hurayra la gën a sonal, wax na ko ba tuumaal ko sax wax lu dul dëgg ak lu ne. Boroom xam-xam misri boobu, égyptien boobu, mu ne ah, ma bindoon nag benn risaala ci doctorat wala yooyu, bind ko ci Abu Hurayra, di ko défendre, di wane ni Abu Hurayra ah tolluwaay gu mag gi mu am ci lislaam. Ba ma bind téere ba pare, mu ne sama xel nag dem ci Abu Hurayra bi nga xam bind na ay téere yu bare di ci kekkantoo ku ni mel muy Abu Hurayra. Mu ne xaar ma seeti ko. Nee na ba ma ñëwee këram, ma yëglu, njabootam génn ne ma ah, suñu bàyyi de fu mu ne nii munul recevoir kenn. Mu ne mun ma insister rek, ñoom ñu ne déedéet munul. Nee na ma insister, insister ba ñu ubbil ma. Nee na ba ma duggee, maa ngi ko fekk mu ngi tëdd ci, mu ngi sukuraat, mu ngi tëdd ci lal wi, kalam gi mu ngi ko xar kalam gi mu ngi xool ci xar kanam gi, miir bi fixé nag, miir bi fixé, mel ni ku gis dara. Nee na maa ngi ko gis, kanam gi mu ngi ñuul kukku kon këriñ, te kii naar bu weex la. Nee na mu ngi ñuul kukku kon këriñ, naan Abu Hurayra, Abu Hurayra, Abu Hurayra, di wax loolu. Nee na maa ngi tiita tiit, man borom xam-xam bee wax, ma gaawantu génn kër gi daw dem sama. Bu ñu dem Kaddafi Muammar Kaddafi waaj na ko Libi, kooku da doon xeex sunna si yonant bi, ne moom Qur'aan yi la, Qur'aan rek la gëm. Dégg naa dëkk bi am na ñu fi génn di wax loolu. Nee na dara wérul ci xadis yonant bi, xadis yonant bi ay junni junni la. Imam Ahmad musnadam, borom xam dañuy wax ni fii 40,000 xadis, allahu akbar, 40 000 xadis. Baqi Ibnu Maxlad, téere bu gën a mag ci lislaam moo ko bind, mais dafa réer ci xadis ak yeneen ak yeneen. Mu ne yooyu yëpp wérul moom Kaddafi. Nee na benn xadis rek moo wér, innama al amalu binniyaat, loolu rek wér. Aha, ñi fay woote sunna ñëpp mu leen tuddee zanadiq. Cheikh Nasir lu ne la koy wax, yéen ñëpp xam ngeen fu mu deewee. Ay sulaar ñoo ko rey ci suuf, yéeféer bu bon moo ko rey ci kaw. Ci suuf ay sulaar yoo xamante ni sulaar naankatu pion, toxkatu yàmba ñoo ko rey. Ni ñu ko reyee yéen ñëpp xam ngeen ni ñu jël weñ la ñuy jël jaarale ko ci ginnaawam mu dee. Mu ne xaram aleykum, xaram aleykum. Ñooñu naa ko taariful xaram, xaram. Vidéo yéen ci YouTube bi ñëpp di gis. Ci kaw kan moo ko rey? Sarkozy, yahudi kaafir kabir. Sànni ko ay bomb muy dugg ci ay rigol. Sunna si yonante bi moo tax ñi nekk fii di ngangali ci télé bi ne leen baynana wa baynakum yawmul mawt, xalaas, bu leen sonal seen bopp. In lam yatuubu, bay leen, bu leen sonal seen bopp. Baynana wa baynakum yawmal mawt, bay leen rek. Yaa xam Yàlla inna, comme ni yonent wax, inna Allaha la yanaamu wala yanbaghi lahu an yanaam, wallahi alladi la ilaha illa. Bàyyi leen rek, bàyyi leen rek, lu ci kanam la ulli bët. Almuhim, ñu sànni leen. Ginnaaw gi nag si la yonent bi ñëw Ñëw Medina. Mbir mi gën na fee yaatu loolu, mais xam naa buñ toppee mbir mi duñ fi jógee. Ginnaaw loolee nag, ginnaaw loolee mu ne ci at woowee, muy atum ñaareel bi, ci la Yàlla farataal lii di zakatul fitr. Mooy zakatul fitr mooy lan? Mooy lan koor kam nu mu tudd ci wolof? Ah, murum koor. Waaw, mooy zakatul fitr, mooy zakat bi nga xamante ni li tax mu war mooy fitr, mooy dog koor, mooy bi ñuy génnee ca mujjantalu weeru koor ci atum ñaareel bi. Lii nag mooy wax ji nga xamante ni moo gën a siiw ci waxu borom xam-xam yi. Ñu ngi ko farataal gannaaw Badr, ginnaaw gazwatu Badr lañ ko farataal, ba mu amee 10 fan ginnaaw gazwatu Badr. Leer na de. Amma nag mu ne wa fi zakatil maal, amma zakatul maal, xam dañu am zakatul fitr, mooy mburum koor boobee ñu génne ca li nga xamante ni waa dëkk bi moom la ñuy lekk, moo xam ñun ceeb wala dugub wala yenn dëkk yi bele wala yu ni mel, tàndarma wala yu ni mel. Loolu mooy zakatul fitr. Mu am ay atteem yoo xamante ni mbooloo mi xam nañu ay atteem, incha Allah. Mu am nag beneen zakat, muy zakatul maal. Boobu mooy zakatul maal, mooy bu mag bi nga xamante ni nag ñi mu war mooy ñu woomal ñi ak ay surut yu ñu xam. Waaw, te ak ay surut yu ñu am, mu war ci or, wurus wala xaalis, wala xaalis bi ñuy, xaalis bi jigéen ñi takk, wala xaalis bi ñuy jënd ak jaay bi leen remplacé, wala yu ni mel, wala yu ni mel, beleeki yi génne ci suuf ak yu ni mel. Zakat boobee nag mu ne ni wa fi zakatil maali xulfun ay ixtilaafun fadri faalam. Mooy ni boroom xam-xam yi werante nañu zakatul maal, mooy ni ku am alal di dank alal ba at fekk ko foofee, asaka boobee ngay génn, ci ban at lañ ko farataal ak fuñ ko farataala, ndax Makka la wala Medina. Werante gu yaatu moo ci am, werante gu yaatu yéen. Mais yenn muhaqiqiin yi dañuy wax ni zakatul maal ñu ngi ko farataal ba yonent bi nekkee mag. Moo tax laay yu bare bare coo ba xamante ni wàcc na ca Makka, ñu fay fekk zakat. Xoolal, Yàlla day wax suratul An'am. Suratul An'am, boroom xam-xam dañoo dëppoo ni suratul An'am makkiya la, Makka la wàcc. Ba mu des aaya yu mujjee, yenn aaya, qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum, ba mujjee ak yenn aaya yooyu. Te Yàlla dafay tudd zakat. Yàlla day wax zakat foofe, wa aatu xaqahu yawma xasaadi. Moo boo bayee, bis bi ngay góob foofee, jarul du ñëkk, doo xaar at. Xam bu ma yoree xaalis tey ji, Ibrahima Mbuub am na salaire 1 million. 1 million bi da ciy jël 500 000 chaque weer, rënk ko. Commencé na ci Ramadan, weeru koor at wi, suñu at wi muy arba wa arbain. Aha, bu ñu demee ba weeru koor beneen bi di ñëw, xamsa wa arbain, dañ na am na at léegi, xaala alayhi alxawl, am na at léegi. Dañuy xool na yegg na nisaab. Nisaab mooy benn somme boo xam bu ci yeggee rek tey war ci moom mu génne asaka. Bu fa yeggee mu war mu génne ci asaka. Kon dañuy xaar moom at. Boo yoree gëléem di leen yar noonu it, asl bi comme des na taaj yi si juddu ñu koy boole ak yu ni mel. Waaye nag kuy bay moom, kuy bay moom, bis bu muy góob, moo xam 2 weer la am wala 3 weer wala 5 weer, li ñu ko buy góob, mu ne waatu xaqahu yawma xasaadihi, bis bi ngay góob, jour boobu ngay génne asaka. Kon boobu tudd na asaka ci saar boo xamante ni Makka la nekk. Moo tax boroom xam-xam yi waatu la wax, loolu amr la, waajib, farata la. Moo tax yenn ci boroom xam-xam yi muhaqqiquun ñu ne mu ngi farataal azaka ci alal, ñu ko yoona ca Makka, ñu ko farataal.
Mais nag leeral bi, tafsil bi, leeral beeg yu ni mel, loolu moom Medina la am, loolu moom Medina la am. Waadix ya shabab? Mu ne wa maatat ibnatu nabii bar. Mu ne nag Ruqayya, mu ne ci at wi ci la faatu doom bu jigéenu yonante bi nga xamante ni albar, mi ki baax, albar almuti lillah, topp Yàlla, ku baax, muy yonante bi, ñu tuddee ko Ruqayya. Ruqayya, waxoon nañu Ruqayya mooy ñaareelu doom bu jigéen bu yonante bi. Taaw bu jigéen ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li ëpp ci waxu borom xam-xam yi, mooy Zeynab. Gannaaw gi la Ruqayya ñëw. Ruqayya boobee romboon na ni yonante bi mu ko mayoon Usmaan ibn Affan. Usmaan ibn Affan, waxoon nañ ne amoon nañu benn doom mu tudd Abdallah, mu ngi juddoo fële ci Éthiopie ba ñëw gàddaay dem ci Éthiopie. Ruqayya nag bi ci fanu xaswatu Badr, xare Badr, dafa feebar. Dafa feebar. Ba mu feebaree nag, moo tax yonent ba muy génn mu ne Ousmane: toogal des ak sa soxna, taxaw ko, taxaw. Mbokk jullit ñi, lii nag dafa laaj taxaw tuuti, ndax ay mbir yu bari, yenn yi jàngat la suñu dund ñun, yenn yi ci mbir day dellu rek ci ñoom. Lii dellu suñu dund mooy xoolal rek xare lu mu màgg, xare muy xare bu jiitu boo xamante ni yonente muy dem di jàmmaarloog yéeféer li màgg na trop ci Alquran, tagg na surtout ni mu tuuti xare Badar lu mu taggeewul beneen xare. Jullit ñi tey jii, jullit yëpp sax, moo xam ñu jàng ak ñu jàngul, xare bu ñu gën a xam mooy lan? Xare Badar. Yeneen xare yi sax, est-ce que xam nañ ko? Ñu bari ci ñoom xamuñu ko. Dëkku jullit ñi da ngay fekk ay quartier yu bari ñu koy tuddee Badar wala ay école. Mooy lu rëy la ci ñoom, lu rëy la ci ñoom, ñoom jullit ñi. Ànd ak loolee yëpp, yonent bi mu ngi wax saxaaba bu mag boobee nga xamante ni yonent bi ku ko bëgg la, bokk ci kàngamu saxaaba yi, na toog ginnaaw des ak soxnaam bu feebar. Waaw mbokk, lii man bu ma ko gisee wala yow nga gis ko, est-ce que dina yelle ci man sama soxna feebar ma bañ ko feebar? Sama soxna feebar ma ne du ma ko faj. Ah, lii da du ma ko faj, dama koy yar, ndaxte am na ay giraawaale yu dox sa diggante ak moom, xëccoo ci mbiru moo xam mbir bu mënti doon, yaa nekk ci dëgg, moo nekk ci dëgg, loolu amul solo, amul solo. Yaa ixwaan na, yaa ixwaan na, yaa ixwaan na, tey jii boo gisoon jullit nar a dee, lan mooy war ci yow? Inqaaz wala ah asamala jullit boo xamante ni sa soxna la, nga ne dama koy bàyyi, du ma ko jëndal ordonnance, du ma ko yóbbu hôpital, te kenn du ko defal loole, ndax lan? Dama ko yar. Waaw, bu ci bakkan bi yemee nag, looy wax? Ba mbokk yi, nañu xoolaat ni ñuy def. Ala kulli haal, Ousmane des na foofeek Ruqayya. Moo tax Ousmane, ba yonent bi indee la ñu màng, mooy alaan faal la ñu jël ca alal ca yéeféer yi, yonent da koy jox paaram, da ko jox paaram, jox ko wàllam ci mbir mi. Kon bokk chia yi wax ni Ousmane bokkul ci foofe, am na beneen wax dina ñëw ci Uhud bu ñuy wax tamit ci Uhud. Ousmane toogul lu dul kon lu Ibn Umar wax, toogul del desul ginnaaw yawma Badr illa li uzrin, ngant moo tax, mooy soxnam bi feebar, soxnam bi feebar. Aha, ba Zeyd nag di ñëw di ko di bégal waa Medina, dina wax ni ah, am nañu ndam bi ci boobee, ci lañ koy suul, fekk ñu koy suul, suul nañ ko ba pare, moom Ruqayya, moom Ruqayya. Woote ya shabab, leer na de. Aha, moo tax mu ne qabla rujuci safri, qabla rujuci safri, as-safr yaani al musafirin, laata ñi tukki woon di dellu si waat, qabla rujuci, laata ñi tukki woon, muy yonant bi génnoon tukki woon tukki guerre, laata ñuy dellu si waat, ci la Ruqayya bint rasulillah salawatu rabbi wa salaamu alayhi wa radiyallahu anha, ci la faatu. Mu ne zawjatu Usmaana, moom mi nekkoon soxna Usmaan ibn Affan. Waadix ya shabab? Ah, mu ne wa usru tuhri, allahu akbar. Mu ne ci at boobee tamit ci la Seeñu takk ki laab, jigéen bi laab, mooy ku laab ci bépp bépp loo xam day gàkkal deru jigéen. Muy kan? Muy Fatima, muy Fatima bint Rasulillah. Ci atul ñaareel bi lañ ko may jëkkër ala Ali al qadri. Ñu may ko ki nga xamante ni Ali marfuu al qadr al manzila. Ki nga ko may góor la koo xamante ni qadram, manzilam, martabam, darajaam Ali dafa kawe. Koy muy kan? Muy Ali ibn Abi Talib, muy Ali ibn Abi Talib. Fatima moom mooy caatu yonant bu jigéen, mooy bu jigéen. Faat romboon na fi, waxoon nañ Fatima moom mooy afdalu banaatu rasul. Yonant bi moom la moo gën ci doomu yonant bi, moom la ci gën a bëgg. Waxoon nañu Fatima, indi woon nañ xadiis Aïcha boobee, mu ne dégg na yonant bi di wax: xayru nisaa al alamin Maryam binti Imran wa Fatima wa Khadija bint Xuwaylid wa Fatima bint Rasulillah wa Asiya imraat Firawn. Loolu romboon na. Yonent bi di wax ni jigéen ñi àdduna bi ñu ci gën mooy jigéen ñi, mooy Maryam, mooy Khadija, mooy Fatima, mooy Asiya. Jigéen yi ñoo gën ci jigéen ñi. Aïcha radiyallahu taala anha day wax ni moom gisul ku gën a nduroog yonent bi ko Fatima. Dafa nduroog yonent bi lool lool lool, même ay doomu Xasan noonu la mel. Moo tax dina ñëw ci kanam, Xasan bu ko Abu Bakar doon foog moom di ko foog di ko foowee noonu, day wax ni shabihun bi nabi gayra shabihi bi abi. Ci yonent bi la nduroon, ndurool ak baayam. Ali di fekk Ali mu ngi nekk foofu, Ali di reetaan. Fatima nag, yonent bi dafa am ñu ko njëkk a ñëw sàkku ci moom Fatima. Bokk na ci Abu Bakar, bokk na ci Omar. Ñoom ñëpp ñëw nañu labat ko. Yonent bi gàntal ne innaha saxiira, ne kookee xale la. Omar ak kan? Abu Bakar. Ali ibn Abi Talib, ay riwaayaat dafa wute nag. Yéen ñi day wax ni dafa toog ak ansaar yi ci jàkka ji. Ali dafa ñàkk, Ali amul woomalu. Ñooñu ne ko: xanaa doo dem ci yonent bi nga? Mu ne bon, dama yore dara. Ñu ne ko demal rek, xam nga ni yonent bi ku baax la. Mu dem. Yenn riwaaye dañoo wax ni da doon wax kenn ci jaamam yu jigéen ñi, kenn ci jaamam yu jigéen ñi. Wax ji dem a dem ba ñu kooku nasiha ko na ne dem ci yonent bi. Mu ne ko yoruma dara. Ba mu ñëwee ci yonent bi, Ali mu am kersa wax ak yonent bi, mu noppi. Yoon ne ko: hal laka min xaaja? Mu ne nit ki mën na am xaaja mu am kersa, surtout bunt bu mel nii mën na am kersa bu baax. Mu ne ko: hal laka min xaaja? Ali noppi rek. Mu ne ko: hal laka min xaaja? Ali noppi rek. Mu ne ko: ndax da nga ñëw pour labat Fatima? Mu ne ko: lan nga yore? Mu ne ko: yor ma dara. Ci yenn riwaaya mu ne ko: ndax yoroo xutayma bi ma la joxoon? Mooy dira, mooy loo xam dañ koy sol seen yaram pour jaas yi du dugg seen yaram. Boo ci dóoree jaas, jaas yi mooy damm ci boppam. Loolu la ko yonent mosoon jox may. Yoon ne ko: mu ngi ak yow? Mu ne waaw. Mu ne indi. Ci yenn riwaaya mu ne yonent da ko mayoon benn shaarifa, mooy naaqa, mooy gëléem bu jigéen bu màgget. Ba mu soxloo loolee, am ñu laaj ko leen, amoon na benn yahud ci Bani Qaynuqa, mu woo ko ne ko nañu génn uti isxiir. Isxiir benn ñax la, benn ñax la boo xam dafa am socc. Socc bi sax dafay, boo ko xoolee ni, boo ko yéyee ni, day am, day mel am diw, dafa xet bu neex la yor. Da ko bëggoon jëli, góobi ko, ñëw jaay pour am leen loo xam mun na ko joxe. Mu ne ñàkk ni ñi ñàkkee woon, ni ñi ñàkkee woon. Al muhim, yonente may ko Fatima. Ñenn ci yenn riwaayaat yi ñu ne boobu Fatima mu ngi am 15 at. 15, 15.
Sana. Yenn ñu ne 18, yenn ñu ne 18 ans la am. Yenn riwaaya Ali, yenn riwaaya mu amoon 24, mu ngi amoon 24. Yenn ñu ne 25, 25 la leen may. Léegi nag borom xam-xam yi dañuy wax fii ci masala mooy Abubakar ñëw na, yonent bi gàntal, innaha sagira. Omar ñëw na, mu gàntal. Ali ñëw, mu may ko. Ñu ne loolu loo ci jàng mooy ñoom ñaar ñuy dencante, góor ak jigéen ñu xaw a dend ay at, loolee hada adaa lil mualafa, mooy nekk loo xamante ni mooy gën a sabab ñoom ñaar ñu mën a déggoo, ñu gën a déggoo. Illa ba mu des nag di maslaha rajiha. Maslaha rajiha li tax ay mbir yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na kan? Aïcha. Seen at jege woon, sori woon na lool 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 lool. Bàyyi Aïcha xel kii moo ko mag, yonent bi moo ko mag ñaari at. Mais maslaha la. Maslaha boobu mun na nekk xam-xam, mun na nekk ay masaal yu bëri, même téel la ko yar boo xamante ni boo bëgg yow, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kadalika Jaabir ibn Abdillah. Jaabir dafa jël soxna, soxna bu njiit. Bu mu ñëwee ci yonent bi, yonent bi wax ba mu xamee ni moom am na soxna, yonent bi ne ko: "Abikrun aw sayyib?" Ndax jànq nga jël? Jaabir xale la. Wala jeeg nga jël? Mu ne ko sayyib. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Li tax jëloo bikr? Tudaa'ibuha wa tudaa'ibuk, muy foo ak yow, ngay foo ak moom." Jaabir ne ko: sama baay Jaabir ibn Abdillah ibn Amr ibn Haram, Abdullah ibn Amr muy bàyyi Jaabir, ñu ko rey yawmu Uhud. Mu ne saa baay Jaabir mooy taaw. Ba ñu yawmu Uhud, Jaabir mu ngi amoon 16 at, 16 ans. Moo tax dina ñëw ci Uhud ba Jaabir ba ñu indee baayam, mu di ko ni di jooy jooy yu métti métti. Mu ne saa baay Abdallah dafa bàyyi, dama bàyyi ay jigéen, ay jigéen mooy ay rakkam yu jigéen. Jaabir dafa soxla jigéen boo xamante ni ku muus la, ku ñor, koo xamante ni dina mën a nekk xale yooyu, jigéen yooyu, ba nekkal leen kon ak ndey. Bu fi indee beneen xale bu mel ni moom, ñoom ay xuloo ki ŋaayoo rek. Moo tax sëy dafa am ay maqaasid yu bare bare, léeg-léeg nit di ko bàyyi xel. Mu ngi mel ni, xam naa li nekkul suñu thème sax, waaye mu ngi mel ni sëy koo xamante yéen a bokk xeet ak koo bokkul xeet. Masalan, sénégalais bu takk sénégalaise, wala sénégalais bu dem takk benn namibienne, wala benn éthiopienne, wala benn française. Bokk jullit ñi dañoo nekkoon di jàng ci suñu benn si sëriñ boobee, ñu ngi ci Soudan. Ñu ñëw ci bunt bi, mu ne moom lu muy nasiha bépp jullit mooy na nga takk sa xeet. Ma ne yow Sénégal la, dama takk Sénégalais. Yow Gambien nga, dama Gambie ak Sénégal sax benn la. Ba mu waxee loolu, man maa ngi toog, damay wax sama dëgg rek, sama xol bi amul siñ tàgg. Ma ne ñii ñi wax nii affaire, ma jàpp ni unsuriya, racisme la sama biir xol, mais waxuma ko. Léeg-léeg nit dina wax am lu tàbbi sa xol. Ñuy dem, di dem, di dem, di dem, ba ñu dem dëkk bële muy Arabie Saoudite, ñu fekk moom borom xam-xam yu mag yooyu, kon suñu sëriñ bi Cheikh Abdul Muhsin muy wax lu ni mel. Ab ngay seetlu nag li ñu tuddee mariage mixte, mooy sénégalais bu ñëw dem takk benn française wala française boo xamante ni benn portugais. Ngay xool lu bare bare day am ay coow. Coow bi lu ko indi lu bare bare, ne ko ndax chaque jour, mooy ñu bokkuñu nuñ leen yare. Masalan, bokkuñu nuñ yare. Masalan, yow nga nekk sénégalais, ni nga yaroo ci biir kër gi mooy sa baay ak sa ndey dañuy dimbalante ci kër gi. Dañuy dimbalante, mooy sa baay day xëy dem liggéey, sa ndey dem marché Thiaroye di jaay géej ak persil. Lu mu am ci géej ak persil boobee, Indi ko ci kër gi, ñuy dimbalante. Ah, mun nga am beneen xeet boo xam xamuñu loolu. Waaw, yow nag nga bëgg moom mu taxawee kon saa ndey ak mu taxawee kon saa baay, fekk ñoom ni ñu yaroo ñoom bokkul noonu. Mu indi nga naan kii moom du ma sax dimbali. Xeex bi ne kër foofu, ndax ni ngeen yaroo bokk. Moo tax lu bare bare yu mel noonu day am ay juwóo lu bare bare ak ay xuloo ak i mbëkkante yu bare bare. Moo tax boroom xam-xam yi wala boog ñenn ñi di bàyyiloo xel loolee. Ak li ñu bëgg wax foofee daal mooy ni takk sëy dina bay nit ñi mën nañ ci bàyyi xel yu bare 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 yoo xamante ni li sax dina ci bàyyi xel lu bare bare. Waaye boroom xam-xam yi wala boog ñenn ci ñoom day wax ci qissatu Ali ak Fatima, loolu day wane ni ñoom ñaar ñu jegewoo at, loole moo gën a mën a tax ñu dëppoo. Waaye nag mën nañu wutee ku jigéen ki mag lool kon Xadija ak yonent bi, wala ku góor ki mag lool comme Fatima ak comme Aïcha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maslaha bi ci nekk, ndax maslaha. Moo tax jigéen ñi war a ñuy di wax naan ah mbokk yi de ay xale yu jigéen rek yu ndaw rek la ñuy takk, wala dem fekk benn mère bu mag rek takk indi ma ko ci kër gi. Déedéet, mbokk jullit ñi, ay masaalix mën na cee nekk, ay masaalix mën na cee nekk. Leer na de mbokk mi. Mu ne wa aslama al Abbaasu baada al asri. Mu ne ci at wii it ci la Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib mooy bay tex la ci bay tex yonant bi. Moom baayam mooy Muttalib, Abdul Muttalib, comme ni nga xamante ni maamu yonant bi mooy Abdul Muttalib. Abbas bi ci bay texu yonant bi la. Abbas bi moom moo mag yonant bi, moom moo mag yonant bi. Dañ ko mos a laaj, dañ ko mos a laaj: yaa yonant bi ku mag? Anta akbar aw amin nabi? Yaa yonant bi ku mag? Moom moo mag yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ana wulidtu, huwa akbar minni wa wulidtu qablahu, huwa akbar minni wa wulidtu qablahu. Mu rus, am kersa, am teggin ak worma gi mu am ci yonant bi. Mu am weer ma wax ni man maa ko mag. Mu ne moom huwa akbar minni, mu gën a rëy, moo mag, moo gën a mag. Wa wulidtu qablahu, waaye man ma dama judd avant moom, dama judd avant moom. Gis nga màggal yonant bi dafa am solo trop. Gis nga dëkk yu bare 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 ci dëkku jullit ñi, turu yonant bi Muhammad, Muhammad ni nga koy waxee ak du ñu wax Muhammad. Mu mel yu mel ni Turquie, Mehmet la ñuy wax, wala yenn dëkk yi, wala suñu dëkk yi sax, yu ko lu ko ëpp, li ko jur ci lu ëpp mooy lan? Li tax ñuy def noonu mooy ni dañuy bañ tuddee seen doom Muhammad, ëllëg ñu xas ko wala wax ko leen, fekk ci jaarale ko ci tur woowee, fekk jaarale ko ci tur woowee. Te yow Muhammad wax leen te ci benn mbir, loolu la ñuy bañ, ndax wormal tur bi moo tax léeg-léeg dañuy def taxriif, xaw changé leen ci tur bi. Loolu moo koy ala kulli xaal. Abbas, al Abbas kañ la tuub? Fii borom téere bi dafa ne mu ngi tuub ca atum ñaareel bi, gannaaw buñ ko jàppee ko boole ko ñi boole ko. Abbas génn na ci xare Badr ànd ak yéeféer yi. Ndax ba muy génn jullit la woon wala yéeféer? Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne bokkoon na ci ñi nga xamante ni dañ leen nootoon génne ne, ndax Abu Jahl ak yu ni mel dañuy wax ni Bani Abdul Muttalib kenn du fi des, ñoom ñëppay génn, ñoom ñëppay génn. Ñu ne noot leen, seen jullit yeeg seen yéeféer noot génn, ñoom ñëpp dañu war a génn. Ñu ne Abbas, ñenn ñi ñu ne kon boog jullit la woon, laakin mustakrah, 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 dañ ko obligé mu génn. Ñeneen borom xam-xam ñu ne déedéet, ku mel ni Xaafis Ibn Hajar ñu ne déedéet, Abbas nekkul woon jullit. Ñu ne li wane nekkul woon jullit, bokkoon na ci prisonnier yi, te bu nekkoon ni jullit la kenn du ko def prisonnier. Bu nekkoon jullit kenn du ko def prisonnier. Kon bokk doon point bi daal wante bu yaatu la ci moom. Borom xam-xam yi nag dafa bokk ci Borom téere bi ñi tànn ni moom yéeféer la woon ci xare Badr, génnoon na nekkoon yéeféer. Gannaaw bu ñu ko jàppee nag ci la tuub gannaaw loolee. Wallahu aalam. Defe naa ñu yem fii ba ëllëg. Defe naa ñu yem fii ba ëllëg. Wallahu aalam. Salawaatu rabbi subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.